Ah mbokk yi, bés baa ngi noonu, le dimanche 7 novembre ca Arène nationale. Baba Diaw ak waa Thiam Production ñoo woote lamb ju mag ci diggante Quench bu Lansar ak Double Moteur bu Rëbës. Bu leen fàtte benn yoon ne lamb ji en direct lay doon, pay per view en exclusivité ci seen affiche.com. Même boo nekkul Sénégal, nekk ci bitim réew, mën ngaa yónni sa xarit wala sa mbokk mu jëndal la sa code. 1500 francs rek lay jar, daal di lay yónni waar code bi ak foo mën a nekk ci àddina di nga ci mën a seetaan sa lamb. Pour nga jëndal ko ko nag yow ak sa Orange Money, da ngay def #144#, daal di bës 5, def étoile, def 346 360, def étoile, def 1500, daal di def dièse, def OK. Après nga daal di dugal sa code secret. Ci noonu dinañ la yónnee benn SMS ak benn lien boo xamante ne ni boo ko bësee moo la yóbbu directement ca làmb. Bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa carte bancaire itam, yomb na torop. Da ngay dem ci seen affiche.com, nga daal di cliquer ci événement Quench ak Double Moteur. Après nga daal di bës connexion par mail. Ci noonu nga daal di dugg, daal di topp instruction yi nga xamante ne ni ñu ngi la koy wax yëpp.
Acca, salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Seen affiche nag la ñu wax beneen numéro, dalal nag ñaari champion, ñaari ndaanaan. Tey ku si nekk yaakaar naa ne marqué nga sa empreinte si làmb ba foo dox nit ñi xàmmee la. Mënoo dox 100 mètres te nit ñëwul ne la kaay ñu photo wala kaay defal ma vidéo. Loolu nag yaakaar naa ne c'est pas donné à n'importe qui. Tey ku si nekk rek yaa ngi béy sa waar côté bi nga féetee. Seen combat nag nit ñi bëgg ko lool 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 lool. Ki féete sama ndeyjoor nee nañ mooy monument Guédiawaye.
Moo ne neenan mooy wax lan? Neenan kat affaire soxor la.
Mais
commencé nga. Àggale goo dama goo fen naan neenanu. Doone monument Guédiawaye waaye neenanu.
Léegi monument, léegi monument, léegi monument Guédiawaye.
Voilà.
Moo féete sama ndeyjoor. Ki féete sama càmmoñ nag mooy mbëru askan wi. Yaakaar naa nag monument la ak monument Guédiawaye la ak Yaay monument Guédiawaye.
monument kan mooy monument Guédiawaye? Voilà, non.
Moom mooy ak mbëru askan wi.
De waaw, d'accord, mbëru askan waaye moom nag mbëru askan waaye soo nee déglu ma, dama lay expliquer. Dafa ndaay sa commencé nga dama gunu fenn. Wane nga fa nga far ndax man du ma dof, du ma ngaaka. Comprendre nii nga commencé, déglu ma rek. Nii nga commencé rek laa xam man fa nga far. Lan mooy nee na kii nee na.
Yow combat bi taxawul sax nga.
Waaw, non, dafa ndax non, non, non.
Booy, lii moo tax Adama Diouf naan ñeme ko.
Booy nga ne lii mooy tax mu Man lan laay La gars il est fou la nga xam ne ñeme wala may ragal ci moom.
naan ñeme ko yow. combat bi taxawagul sax nga naan ay fi nga far. Ziar naa la.
Maa lay delloo ziar Bokar, di la nuyu, di la ziar, di nuyu Adama Diouf la gars là il est fou, di nuyu Boy Mohamed, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu waa Guédiawaye ga ma jógee, di nuyu Dieye Modou Mbacké, sama waaja Balla Gaye grand champion, ñoom Lac de Guiers, ñoom Guy gi, ñoom Aline Sey 2, ah ñoom Marla, ñoom Pape Thiam, képp ku yeewoo Guédiawaye maa ngi lay ziar mbëri ba ci at monsieur le maire Aliou Sall. Waaw, Sall ngaari buur Guédé ak ñoom Fuuta, ñoom ñëpp. Du nuyu sa ñëpp, du nuyu sama waaji petit taalibe sëñ Sang Ndiaye, petit taalibe sëñ Sang Ndiaye, goro Youssou Ndoye. Sama rakk ji nag Youssou Ndoye dafa am tout tànk, yàlla na doomam jooju dund bañ fekkee njariñam. Waaw, Youssou Ndoye international basketteur. Waaw.
Boo dem ba na nga yóbbu Adama Diouf.
Non, fa ma ko dem yàlla tere.
Youssou Ndoye, Youssou Ndoye ñëpp la.
Déedéet, sama Youssou Ndoye la. Maa ko moom.
Ñëpp ko bokk.
Waaw, doomu ndey petit goro petit. Petit taalibe sëñ Sang Ndiaye transfert bu mag boobu maa ngi koy ziar, di ziar ñëpp.
Nuyoo nga ba pare.
Ziar waaw.
Adama Diouf mboru askan wi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Gannaaw ma sante la julli si yonent bi, maa ngi lay nuyu Boucar Ndour Waly Mbegane, di nuyu Mohamed, di santaat Yàlla bu baax bu ñu ma waxee le fou, ndax wuli bëggoon na maa faj. Yàlla dogal faj ba daal antu.
Ki lay faja ngi nii toog.
Léegi maa ngi commencé dof rek.
Waaw de kon nay dof Man maa lay faj, sa dof dina arrêté, dina wér, di nga wér ci nii mbaa ci naa.
commencé brouiller. Di nuyu ñëpp, di nuyu suma waa dëkk Fatick, di nuyu waa suma dëkk Ñoowdan, di nuyu suma papa ak suma yaay, yal na leen fi Yàlla bàyyi bi ci kanam a kanam a kanam ñu am wér wér am wérle. Nuyu sumay mag, nuyu suma waa écrit, nuyu président Adama Ndour, nuyu Pierre Ipen, nuyu Ablaye Diop moom fils, Mbayang Fall, Angel Fall, Xar Thiaw, Mbayang Loum. Di nuyu ñëpp, xam naa nuyoo bi mën naa ko yemale gum foofu. Di leen wax ne rek santaat ne Yàlla bu ñu waxee le fou. Combat bi waxoon nañ ma ne dof bi dama ko bëgg a faj. Mais ba léegi daal damay gën a brouillé.
Léegi da ngay gën a brouillé.
Damay gën a brouillé quoi. Di nuyu nag ñi nga xam ne nag plateau bu ne nag ba defe naa ne télé national sax invité nañ ma fa ma taxaw. Mais lii nag mosuma ko am.
Mosoo ko am.
Koo xam ne affiche bi dafa taxaw seen affiche. Lutte TV ñu ne kaay. Ba ma ñëw wala sax xaw ma woon ne kii dañ ko dafa ñëw fa.
Liiru.
Parce que ñii nii tas ak ñoom fenn sax affaire la. Kenn xamul. Ñëw na ñu ma fa bi bugg a amaat fa lu jafe. Fils Golden.
Swiss Golden. Seydou Dabo.
Swiss Golden.
Yàlla Seydou Sama doom baay bi.
Dabo ci asalem voilà.
Ousmane Diouf waaw.
Ousmane Diouf. Gars yi solo ñu jox la nag koppar nag.
Loolu dafa jafe. Man mosuma ko am te loo mosut am mën nga ko wax.
Man maa Sante ma ko, gërëme ma ko.
Asalaam bay nañu fayal rek, mais li ma fa am nii. Waaw, mu ngi nii.
Sante ma ko, gërëme ma ko.
Def loolu mais pare yóbbu ci tayoor nag.
Waaw, sant ma ko, gërëme.
Il faut ma ñamaat ko.
Si Modou Sène.
Waaw, ma pare nag yor na benn parfum nag bu neex.
Non.
Boo xam ne ma ko paase léegi fépp yi daa fat. Gis naa li si buub rek di dugal saakam. Moom xam nga fu mu dem rek.
Lii nag parfum bu bees bi nag Golden Boy la tudd.
Non, kii ku ko moom, moom Golden Boy la tudd, mais ki ko moom.
Ki ko moom Sène la tudd.
Bu deful lii, bu deful lii dañ ko ko laaj. Ndax Mor Waaw, jeex na.
Touba Business Company. Waaw, ñoom nag.
Mor Seno Melo ngi.
Waaw, Touba Business Company.
Waaw.
Ñu ngi
nekk ku baax. Boo gisee ñu muy àndal ñoom la Seno Melo ngi, kooku mënta ñàkk a def lii. Mu nekk ndaw boo xam ne dafa ñëw fii di fi liggéey. Caaroy la nekk, rond-point Caaroy. Boo fa demee parfois moom xam naa li nga ci buub dinaa ko nangu, kii dinaa ko nangu. Kii nii jegewul géeju fay. Lu ma neex laa koy def.
Di nuyu nag di ziar ni
du ma ko may dara.
Bokar.
Seydou Dabo.
Non, defal ndànk, dama lay expliquer.
Waaw, damay ñëw Seydou Dabo bi.
Ci Seydou Dabo laa jëm man mii tamit.
Waaw.
Ndax tubaarikàlla macha Allah, Seydou dafa def lu rëy. Ndax ndaanaan la kullu fadlin.
Ku baax.
Képp ku nekk Sénégal wala nga nekk diaspora xam kuy Seydou Dabo. Mooy moo borom Swiss Gold. Mooy borom marché Asalem. Tey jii tubaarikàlla macha Allah moo ñu jox tiis yi. Ba pare sponsoré ko. Ba pare boole ñoo téer. Ne ko dem leen ci téer ba muy Modou Sène ca Koppe, pharmacie Koppe, Daaru Salaam.
Muy Modou Sène.
Vraiment kii nu mu tudd Seydou Dabo daal ñoo ngi koy gërëm di ko sant. Lu mu mën ren yàlla na mën déwén lu ko yëpp. Te tuba li mu def ba gis ñu woo ñu sponsoré ñu ne seen affiche te maa leen di sponsoré. Ba pare yëkkati xaalis jox ñu. Tubaarikàlla macha Allah, lu mën ren yàlla na mën déwén lu ko raw. Li tax mu def ko, yàlla na ko gis. Yàlla na ko tubaarikàlla ñoo ngi koy nuyu moom équipe bam bépp, mbokk Adama Diouf ak mbokk Adama Diouf ba fa nekk.
nuyu moom ak équipe
Ñooñu ñëpp ñoo leen nuyu di leen ziar. Surtout Bour Sine Coumba Ndox, wóoruma ba xam surtout Bour, wóoruma. Wóoruma ba xam surtout bu Seydou Dabo daal.
Boo dematee kenn du la jox dara.
Waaw, merci, jërëjëf. Waa d'accord, waa merci.
Sañse bi mosoo ko am.
Yow yaa soxor.
Baax na.
Mais man seen combat bi laa bëggoon.
Tubaarikàlla macha Allah daal. Yow xam nga sañse sama yëf la. Yow maa lay yóbbaale. Yow Adama, yow il est fou. Yow Adama ku la gis yow yëre olof sax bañ ko ko jàpp la ndax xamoo ko. Yow li nga xam ñëpp xam nañ ko. Super 100 ba large moom nga xam ak sa blazer yooyu nga xam ah cëm. Il faut ma yóbbu la ci welma. Il faut ma yóbbu la ci welma ndax ñu balaa jox la blazer, ndax façon blazer yi nga sol baaxul.
Baaxul. Combat bi fi mu toll.
Waaw Bokar, yaa ngi may wax loo xam daf ma ñor, intéressé ma. Combat bi fi mu toll mooy man pare naa.
Pare nga.
Ñoo ngi may contacter.
Waaw.
Kii man maa ko soxla.
Yaa ko soxla?
Waaw. Daf maa ko soxla.
Da ngay faj mer.
Waaw. Ndax ni mu def Wuli daf maa metti. Te Wuli da ko waroon daan. Far mu faqasalu moom.
Kan moo faxas daal?
Moom mi dafa faqasalu.
Ah.
Waaw, dafa faqasalu.
Loolu nga gis.
Waaw, ba pare dama ko meree deux fois.
Waaw.
Deuxième fois ba mooy Wuli di ngénte, di nawleem, yëgal ko ngénteem. Ak lu munta jàpp war naa ñëw.
Dëgg la.
Ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Dañuy liggéey, su jeexee rek jeex na. Su liggéey ci biir terrain bi, ku mën a rey sa morom na ko rey. Waaye su jeexee jeex na, ñoo bokk ndey ak baay, dañuy liggéey. Loolu mooy àdduna. Waaye kii li man daal, man pare naa. Promoteur laay xaar, ñoo ngi may contacter, suñu jubóowee combat bi taxaw.
Bu ngeen jubóowee combat bi taxaw. Tey nag mooy avocat Wuli avant dara waaye.
Kan? Non, du ma avocat Wuli, man du ma avocat Wuli. C'est que soo gisee ma wax la loolu, man li nga xam ne man moo nekk ci man ak ni ma mel, man noonu laa mel. Man mun naa kaf, mun naa ree, waaye suñu duggee ci biir géew bi, soo mënee rey, rey ma, su ma la mënee rey, rey la. Waaye su affaire yi jeexee jeex. Wuli ba ñuy bëree Gambie.
VAR am na de, yaa ne bu ngeen duggee si terrain bi ku mën sa
Ku mën a sa moroom na ko rey mu dee.
Adama Diouf lay wax.
Voilà.
Mais est-ce que man nag dama yaakaaroon ne kii dafa am luñ ko mos a suuf. Kii ñemewuma.
Musal ko.
Kii ñemewuma ndax man gisuma kenn ku ma contacté. Si sa tappale yooyu nag laa bëgg nga ba.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, billahi wallahi wataalaahi laa ne man loolu man rendement la man ku la ki ñëw man lan laa lay ragale?
Ñu woo la waa may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. Waaw,
Man lan moo nekk ban danger nga am ba ma lay ragal? Yow sa bëre ñëpp xam na yow doo taxaw xeex. Sa bopp baaxul.
D'accord na.
Yow il est fou, sa bopp baaxul, wéroo, doo taxaw xeex. Arbitre soufflé mu song rek la xam nuur suuf.
Léegi bàyyi ko mu wax.
Mais benn affaire Benn affaire laa wax.
Boo ma songee dootoo song de.
Waaw.
Wuli doomam joobu yal na ko Yàlla def mu nekk
Amin yaa rabbana, amin.
Amiin.
Liggéey moo ëpp nit doole. Ngent bi daa fekk ma fa yaar si nekk fekk ma fi.
C'est pas vrai, c'est pas yéen ñaara yem rek.
Wax nga ma loolu.
Yéen ñaara yem rek, yéen ñaara yem.
Kaolack la ma fekk. Mais loolu bu amee, moom dama yaakaar am na luñ ko mosal. Parce que nag bu fekkente ne moom ci bu am moom ñimewuma.
Kan?
Xam naa ñimewuma de.
Kan ñemewul?
Te benn affaire am na. Xaar rek bu kan laa wax, benn affaire am na. Man bu fekkee dañ lay woo aussi, bàyyi aju. Bu fekkee dañ lay woo, Xaalis nag baax na ci, mais bu fekkee da ngay laaj loo xam ne doo mën a rek.
Man lu may aju?
Mu wax lu raisonnable.
Loolu tapet la. Te yéen nag wax ci Seen tappale yi ngeen man nag naruma, may ma
Bokar. Bokar, non, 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 Bokar. Bokar, non, dafa ndànk. Bokar, man lan lay tàppat ci moom?
May ma tuuti.
Damay laaj lan laay ragal ci moom?
Xam nga man sax.
Waaw, lan laay ragal ci moom?
Xam nga man sax.
Kii mooy kan? Kii di tapet, kii ñaata victoire la am? Kii di tapet.
Xam nga kii sax naruma ko woon jëlam.
Yow xoolal, dimbali ma waaye nga am waaye jugal fi waay yow.
Naruma ko woon jël.
Waaye dimbali ban trois deux.
Daan wuli.
Kan? Non, Alaaji, waaw, bi muy daa Alaaji Mbay dafa amoon blessure. Waaw, dama lay expliquer rek, dama lay xamal benn affaire. Déglu ma, non, dama lay, man xam naa Adama Diouf. Yow gis nga, yow saytaane nga yow. Saytaane nga, ndax moom nga far, yow saytaane nga. Man xam naa la.
Mais su ma ko farlee.
Waaw, ay sama rakk, jooy naa sama rakk ja Lamine Seck.
Mais
ay jooy naa sama rakk ja Lamine Seck. Man saytaane nga, dimbali ma. Ndax da ngay wax ni sa mbokku séeréer la, chaque jour moom ngay faral. Man xam naa la. Moo tax keroog ba nga nee ma jëlee la ñaaw bi, maa la bu ko jëli. Maa la bu ko jël ndax wóoluwuma la.
Seen coalition, dañoo def coalition.
Coalition.
Xaw ma coalition kii. Bokk gox la xaw ma.
Waaw, xam nga nu mu tudd daal, mouvement daal.
mais gis nga C'est coalition yi too tax ma bëgg koo jël.
Waaw.
Keroog fa lañ nekk ñoom yëpp di ma sodoo.
Waaw.
Ma daal muy jaay say.
Moo doon naan
muy jaay say ana bopp ba. Ana bopp ba.
Naan wuli déposer recours.
Nga ne booba.
Nga naan wuli mu déposer recours.
Mu déposé.
Xanaa da ngaa bëgg mu
Non, moom sax dëgg wax déposé recours. Bopp la doon xool, bopp baa nga ca naq ba.
Waaw.
Waxoon na caaya fan lay nekk. Caaya fu ñu koy takk?
Si ndigg.
Man lu ma wax dama ko gëm de. Waxoon naa ko dinaa dugg si caaya dagg ñoor bi.
Yow de da nga am
Mu ne boo ko duggee ma tekki ñoor bi bàyyi la nga dem.
Yow Yow wuli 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 dara loolu xam nga gars yi dañuy yaakaar ni Man nëbbuma ko.
fan la nekkoon? Dafa ni ku laa duur yàq ba tuburi.
Man avant combat Waaye non, non, man nëbbuma ko.
man rek laa door.
Man avant combat bi nee naa ko wuli laa faral. Man nëbbutuma.
Waaw, d'accord.
Làqatuma, nee naa ko wuli laa faral.
Waroo faral li, waroo ko faral nag.
Pourquoi duma ko faral? Maa tey, maa tey, maa tey.
Xanaa ne ko adversaire.
Waaye dimbali ma, wuli su ma gënee lii, su ma waree bëreeg wuli
Xanaa
Wuli xam na ko rey Gambie nag, Gambie.
Barki Serigne Bamba Mbàkke, soo waree bëreeg moom. Gis nga li yàqu sama diggante ak moom dara.
Dégg naa ne
Man damay liggéey. Man damay liggéey. Non, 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 déglu ma, dafa naa Adama, ban affaire laa la xamal. Lii ma lay wax, man am naa droit faral wuli. Man lii yàqu sama diggante ak wuli dara. Wuli suñu waree bëre dañuy bëre. Comprendre nga?
Mais xaw naa rey Gambie de.
Kan? Waaw, ok, merci. Waaye waa d'accord.
Xaw naa rey Gambie de.
Ok, d'accord. Waaye su ma waree bëre moom damay bëre. Yow ku yow.
Mais am na loo mos.
Tappat nga, ragal nga.
Kii am na lu mos.
Non, moom
Lu tax mu koy taxaw te de ku ma ñeme?
Waaw, yow
Waaye man affaire bu nekkee direct la, ngeen woo nit mu woote.
Yow dimbali ma.
Benn promoteur ngir Yàlla.
Lii du non promoteur.
ñeen ñoo Contacté mën nga ma ko.
Waa Rent Dakar woo nan ma.
Ah, man de waxuñ ma ne.
Barke Serigne Fallou Mbacke woo nan ma. Am Jamaïcain tamit pare na, nee na.
Waaw, yow loolu.
Non, man pare naa, ñoom laay déglu.
Jamaïcain yoru xaalis.
D'accord ngeen si prix, d'accord ngeen ci prix.
Ñaan Yàlla. Non, non, am man pare naa. Promoteur bu mënta ñëw, man pare naa.
Non, prix bi tamit xam nga.
Amul prix, sa yoon nekku ci, man damay liggéey.
Mais
su ma fayee lu ko jar ma bëre. Su ma, non, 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 damay liggéey.
Mais mbër dégg Lamb ji léegi dafa changé, lamb ji léegi nag mbër buy mobiliser la ñuy tëgg.
Non, su ma fayee lu ko jar ma bëre. Waaw.
Boo yow Da nga mobiliser.
Man de, man dama xamal la benn affaire. Man de mën naa assuré.
Kon bu laaj million.
Barke Serigne Fallou Mbacke, billahi wallahi taalaay.
Dakar.
Li ma mën a indi ci ay kaar, keneen mënu ko indi, ndax xam loolu Yàlla ma ko def. Non, non, man dama bëri fan.
Supporter Balla Gaye
Man su ma jógee géej, waaw, kon kay jeexal na. Su ma jógee géej waaye gépp jóg, loolu sant Yàlla. Aliou Sall jóg, Lat Diop jóg, loolu dafa neex.
Supporter Balla Gaye
muy Fuuta ak ñoom béy deeg ñoom ñëpp, xam nga loolu dafa neex. Man maay Géejawaay, maay borom Géejawaay, xale yi champion yëpp jóg, loolu sant Yàlla la. Da nga may fay lu ko jar.
Mais ànd ak ay ndam, Mais ànd ak ay victoire.
ma bëre.
Gis nga li ma wax ni nii.
Mais ànd ak ay victoire.
Kii lu muy laaj kenn du ko ko fay.
Kakal la man.
Wóor na ma ne mu ngi laaj yoo xam ne.
Déet, xamagoo, xamoo ci dara, lijjantil sa bopp.
Man naruma woon jël sax.
Waaye yow jógal waaye coalition, kan moo fi coalition?
seen coalition boobu moo tax ma bëgg a Il faut nga wàññi sa wax ji.
Kan Yow da nga maa mën a téeloo sama yow da nga maa mën a téeloo sama wax yow.
il faut ma jéem ko. carrément, mais
Yow da nga maa mën a téeloo sama wax, tuuti nga ci téeloo ma sama wax yow.
Il faut mu wàññi sa wax.
Dama ne tuuti nga ci téeloo ma sama wax yow.
Moom, mais parce que ñii wax rek lañ fi nekkee.
Waaye yow dimbali ma. Waaw, ndax dañuy wax ba fayeeku kay, deen wax.
Wax rek.
Wax moo tax ñuy fayeeku, deen wax.
Léegi yow.
Ñoom théorie
wuy ma, neen wax moo wax. Neen kuy wax kay.
Ne pas on pratique.
Wax laa la wax.
Théorie tout le monde.
Soo waxee rek fay kay.
Dañuy théorie rek.
Waaw, merci.
Loo wax sànq nga ne.
Ma ne ñii seen coalition boobu moo tax.
Li nga làkk français lan pratiquer.
La théorie n'est pas on pratique.
Waaw, la ñuy Waaye ban pratique?
Moi, on pratique bien. Mais les gars là n'est pas on pratique. Toujours théorie, théorie.
Eh, arrête.
Théorie n'est pas exercice.
Arrête, arrête.
Il faut pratiquer.
Arrête, il est fou là, la gars là, il est fou.
Yaa ngi entraîné.
Mais
Kan man?
Yow, waaw.
Yow lu sa yoon samay entraîné, suma entraîné wul munoo kippe sa affaire.
Dégg nga.
Xam nga Sénégal Mënoo fi nekk di laaj combat.
Sa yoon nekku ci. Sa yoon nekku ci.
Di jël avance te doo entraîné.
Man maay bëre bëre woo, maay dugg ci biir géew, sa yoon nekku ci. Kippel sa affaire, soo koy laaj moom nga laaj ko, waaye man bul ma xamal, bul ma jéem a xamal tous.
Combat yi léegi nag bu ñu koy régulariser, dañuy war di def médecin yi di ñëw ñu def visite médicale.
Pour lan?
Parce que mbër mënul, mbër doo entraîné ba pare di jël ay avance tamit, loolu tam wóorul.
Kan moo doon entraîné?
Non, wuli nag entraîné na combat bi, wuli moom entraîné na combat bi.
Kan moo doon entraîné?
Wuli entraîné na, xam naa.
Kan moo doon entraîné?
Kii day entraîné de.
Waaye yow, ki yow dimbali ma nga am kii day entraîné. Mooy entraîné Waaw.
kii du dem ci Assis Ndiaye. Dem ci Adja Kaas.
Jey Sène ak Jey Sène.
Ci ñoom Jey Sène.
Waaw.
Ñu koy mosal, loolu la nekkee. Boo bëggee ba rek man nag il faut nga entraîné de. Boo ko deful, Da nga am lu la Man nag Balla Gaye ma xaw ko oyofal tuuti ndax Balla Gaye Bu baax la quoi.
Adama Diouf. Man su may entraîné doo ma ko wax. Dama lay wax, man su may Yow Waaw yow.
Balla Gaye mën na tax ma oyofal suma
Looy oyofal? Kenn sant la nga oyofal. Ma xamal ma su may entraîné su ma ñàkk.
Benn coup laa door wala bopp bi yàqu de.
Non, moom li mu wax dafa leer, nee na ku mën sa morom rey.
Mais benn coup laa door wuli de.
Loolu laa
Bopp bi yàqu de, benn coup.
Non, waajal nag, moom nee na ku mën sa morom rey.
Mu door ñaata coup da ngay tapé nga xool ñaata coup la door. Benn coup mënu maa door.
Non, non.
Lépp.
D'accord. Yow coup yooyu bu la dal, bu mu daw ko, bu coup yi ko wul doon dóor, bu ko ci dal mu àgg suuf.
Waaw, mais du Am na lu ma jàng nag.
Waaye d'accord, non. Ci wuli la rek, ci wuli la rek.
Man am na lu ma jàng nag.
Non, ci wuli la. Wuli su ko xooloon dina ko dóor, waaye wuli xool ko, wuli da doon dóor rek, moom xoolu ko. Loolu ma waaye su ko xooloon dina ko Non, non.
Comme nu mu la defoon Gambie quoi.
Waaw, merci.
Non, Gambie da ko doon ku régulier si ginnaaw saak yi, loolu ba bokkul.
Merci, jërëjëf, comme ni ma defoon Gambie.
Ku bi tolluwul noonu de. Waa ci tëddal, tëddal, tëddal.
Tëdd, kan moo ko, kan moo ko?
Mais du ma jëm ku réglé.
Da ngay wax la neex rek, da ngay wax la neex rek.
Wuli mooy ko dëgg.
Waaye arrête.
Léegi day doom day lañ.
Mais waa ji wax na ko keroog bu
Ay doomu ndey lanu, ndax loolu lépp ci wàllu sport bi loolu bokk.
Parce que ngénte wuli bi
C'est que dafa am lu ñuy wax. Waa d'accord, ay doomu ndey lan ci wàllu lan.
Mais dégg naa da nga dem ne doo lekk ci laax bi.
Waaw, dama war a bëreeg moom moo tax.
Kan la ñu war a bëre?
Moom mu war a bëreeg wuli.
Waaw.
Dem ngénte wuli, ngénte li lépp ba pare ne du lekk ci laax
Mais ñoom nag, ñoom moom dañoo faral di jéem a sonde combine. Ma leen combine bi dafa toj.
Lan mooy Kan mooy combine?
Man fii moom combine du fi am fii. Combine du fi
Kan mooy combine? Kan moo barke Serigne Fallou Yow waaye jógal fi waaye nga bëgg.
Gambie da ngeen bëggoon combine. wuli wax na Combine ba toj de.
Yow dimbali ma.
Nga koy naan bul ñëw.
Dégg ma.
Ah, mbaa ne ko
ci yàq der. Yaa combine ba toj.
Xam nga waxoon naa la ko fii bëri 11 jours.
Waaw.
Ma ne ko ñii seen affaire yi, seen jam yi.
Leer.
Wóolu ma sax combine yi. Ndekete gars yi.
Yow yaa mag loolu.
Dañu bëggoon.
Wuy ma, ñun ñoo mag loolu, ñun ñoo mag ay combine, dégg nga? Ñun ñoo mag loolu. Ñun amateur la ñuy bëgg ñu bëgg. Tey su làmb amee dañuy jaay làmb ji, su ñëwee ci diggee bi dañuy rayante, Dañuy rayante, dañuy rayante.
Waaw, mën naa ko laaj. Mën naa ko laaj tuuti.
Voilà. Man dafa am lu topp sama ginnaaw.
Mën naa laaj benn affaire tuuti, tuuti rek laa koy def. Kan mooy kii bi? Nu mu tudd? Nu mu tudd?
Mohamed.
Mohamed, yaa ngi déglu wax ji. Est-ce que Lirou Diane ñeme nga Adama Diouf?
Waaw.
Yow xoolal, dimbali ma nga, est-ce que ñeme nga Adama? Jógal fi waay.
Buur Sine Coumba Ndoffène.
Yow xoolal, dimbali ma nga sëtu buur kën du mën dofeen. Dimbali ma waay, yow yaay kan?
Sol yére
Waaye xoolal, dimbali ma waay, doo dara waay, jógal fi waay yow.
Maa ngi ñaan ngir Yàlla nag, benn promoteur bu ko contact na ma contacter.
Non, non, am man kay, man ku ma contacté ma.
Mais
Waa Rent Dakar, waa Rent Dakar woo na.
Kii xam naa nag kii gars yi
waa Rent Dakar duñu waxaale mu yàqu de.
Man déedéet.
Ñooñu seen loxo dafa
Waxagu ne dan maa woo laa la wax. Wax ma.
Nekkul ne ñoom dañ xam ne Ada moom pare na.
Waaw, kon dootu moo tax xam naa ñu woo ma.
Kon yow rek finalisé nag ñoom tamit.
Waaw, man Non, bin ma woo da woo nan ma.
combat bi taxaw tamit. Waaw.
Am lu ma wax ba xam pare nga pour bëre ak Adama Diouf, may leen pare naa. Ñu ne ma deen woowaat, noonu la dem.
Waxuñu ci affaire combat. Waxuñu la.
Yaag Adama Diouf lan ma wax.
Waaw.
May leen d'accord naa.
Ñaata nga leen wax?
Pare naa. Loolu xamoo ko. Waxagun waxi prix sax, waxagun ko ma ak ñoom.
Mais yow pare nga la bëgg nga wax.
Ma dan maa woo laaj, may leen pare naa kay, jeex na.
Combat bi da nga dem États-Unis wala doo dem États-Unis waajali?
Xaw ma Sa yoon nekk su kippel sa affaire.
Waaw, mais loo koy xeeb Boucar ni
Combat bi di nga ko
Lu may yoonam nekk si lu may def bu mu ko xam.
Da nga war a entraîner nag, dem États-Unis entraîner ji. Si ñoom moo Njaay directeur.
Bokar, su may entraîné doo ma ko wax. Maa ngi koy nuyu di ko sant, moo Njaay directeur Seli Madeleine.
Waaw.
At Mafal Baye Fall mag bi moo Njaay Afia Ablaye Sarr, sama gars yi nekk foofu, at Bo Diop Rasil, at Boos, at Rama, maa ngi leen ziar waa États-Unis.
Mafal. Ak mbër fàqmaan yi nekk États-Unis yëpp, ñoom rek rek ñu nga États-Unis.
Non, man moom Codé.
Garga Mbossé.
Codé ku mu entraîné.
Waaw.
Non nga ek bon écran.
Kon yow jarul, kon yow doo dem États-Unis.
Codé mu ngi fii, Non, mën naa ma dem fa sax, dinaa dem foofu, dinaa dem mos tuuti.
Yow doo dem États-Unis.
Yàlla na la fa Yàlla yóbbu.
Naa dem mos fa tuuti.
Yàlla na la fa Yàlla yóbbu.
Boo nee dem doo dem de. Ndax saal ba ngay dem laa la fekk xool jé boo yëkkatee 10 ma yëkkati 20.
Foofu non, foofu moom bu ngeen demee américain bu ngeen gis di leen boole MMA.
Non, non. Adama, suñu seqoon entraînement nga bàyyi. Ma xamal la may ma tudd.
Soo daal dégg naa mën nga soo.
Suñu àndoon entraînement, Adama Diouf nga bàyyi. Man da Yàlla dafa maa may loo xam ne dafa jafe, dafa raar.
Dégg naa mën nga
Mooy lan? Tubaarkàlla massa, dama am samay rakk boo xam ne damay ànd ak ñoom, ñu yàq ma ci entraînement, mu tàmmal ma entraînement ba tey jii moo man lu nu wàqe damay suul. Man du ma tricher entraînement, su ma jëlee décision entraîné, damay entraîné.
Bi nga demee États-Unis sa yoon bi andi nga état.
Waaw, dama doon entraîné ndax dama doon préparer combat, damaa lekkoon xaalis jàmbur.
Gis nga Boucar nag, Boucar ne.
Non, bi passé, non, bu njëkk ba, non, bu njëkk ba da doon business, bu njëkk ba moom dégg naa entraîné wu.
Non, du question
Mais bi passé ni entraîné na, combat bi passé.
Man Amérique, Yàlla dama faa may ay nit yoo xam ne ñu baax. Man
Kii ay portable la fa indi ak ordinateur, gars yi dem sàcc ko.
Ak tablette.
Ak ay tablette.
Maa Maa ngi nuyu sama papa ja père père Babou Ak mère Assou Faye.
Gars yi sàcc ko. Loolu sax yéene ma la ko, mais dafa doon business.
Comprendre nga, ak Margot, waa consul ba ñoom ñëpp. Xam nga ma ne baax rek moo am solo. Man damaa dem États-Unis, ñu bëgg ma. Ñëpp bëgg ma.
Mais xam nga bëgg bi yëpp, bëgg bi yëpp li ma la ko waxee rek.
Non, dama lay wax rek. Man su ma demee at Mansour Kassé, Mansour Kassé ku baax vraiment nekk États-Unis. Xam nga loolu moo am solo ci doomu aadama, dem ci dëkk ñëpp bëgg la. Ak ñoom Madou Sow, Mansour Kassé, da ngay dem tubaarkàlla macha Allah, loolu gàcce ngalaama daal. Ñoom moo njaay, xam nga loolu dafa neex. Comprendre nga, sant Yàlla. Nit soo demee ci dëkk ñëpp bëgg la, da ngay sant Yàlla. Waaye dem ci dëkk nii ñu di la moytu wala ni ñuy jaar fii kenn bëggu la, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, loolu sax boo ko waxee dëgg la, ndax man sax aussi dañoo profité tax gis nga combat yi ñuy def nii.
Gars yi nag lu muy wax sax dëgg la, bul baaral laaj bi nag, mais.
Non, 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 non.
Laajal lu kii, parce que fu mu nekk nii combat yi, wax dëgg dafa métti.
Dafa métti.
Parfois li ngay jot du ko mot. Mais di nga bugg a bëre pour bégal askan bi.
Voilà, loolu.
Mais boo amul nit yu baax yi nii comme Lirou Diane nu mu ko waxee.
Te jàppale bi du toll noonu.
Man maa ngi nuyu bu baax, di jaale bu baax ku nekkoon suñu maire commune, Yàlla jëlee ko.
Waaw.
Man dama am chance. Ba may bëre ba léegi, équipe nationale loo fexee noonu. Mosul dëkk ku dëkk suñ commune di ma jàppale ni Demba Gueye di ma jàppale. Le futur maire de Mbellacadiao. Nekk xale bu baax te dama jàppale dëgg te laajuma ko ko. Ñëw rek carrément jël engagement, dama laa jàppale.
Teel a tax.
Teel a tax. Loolu dafa jafe ci nit.
Loolu mooy àdduna de. Man de Man de ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la.
Ousmane Sène bu muy àndal bu baax. Di nuyu bu baax docteur Macoumba Diouf. Di nuyu jàmbaar kooku nga xam ne Bas bu caari njal gi moo ma booleeg moom par téléphone rek mu réagir. Loolu dafa jafe. Bi léegi mosuma ko teg bët. Ablaye Ndour sa papa, yow xam nga nu mu demee.
Gis nga yéen ñaar yéen a bokk business ah.
Non, kooku.
Maire Grand Yoff, ma Diop Diop.
Wuy ma.
Di nuyu docteur Macoumba Diouf, di nuyu Tamsir Faye, def ci jàpp au début tout à fait moo ko Souleymane Dioral. Te genre yooyu vraiment boo leen amul yow vraiment Matar Diop au conseil.
Matar Diop borom Touba.
Waaw, borom Touba. Mooy moom nag mooy jël foofu.
Moo jël conseil départemental bi daal.
Directeur numérique, mention nag spéciale ak yaayam. Nga xam ne mooy futur maire Thiaré Maabo.
Waaw.
Moo ko jël, loolu moom jet wax. Ñi ma àndal dañuy dóor mu daanu.
Ok.
Waaw.
Man tam ñi may àndal dañuy dóor mu daanu.
Léegi maa ngi profité
déglu ma, man tam ñi ma àndal dañuy dóor mu daanu. Bala ngaa wax.
Ñan nga àndal?
Ah.
Ñan nga àndal?
Futur maire Ablaye Dieye, maire Kees. Ablaye Dieye mooy futur maire Kees, maa ko wax. Ablaye Dieye. Waaw, mënoo ko xam, man xam naa fi mu toj, moo toj Kees. Président Mamour Kandji, borom Mbour Géej, président Mamour Kandji, maa ngi koy nuyu, borom social yi. Vraiment, loolu mooy àdduna. Ah, loolu mooy àdduna. Àdduna man ku nee naa la man ku ma yëg ma yëg la. Di nuyu sama avocat maître Ndiak Ba ak maître Diali Kane ak Dan. Maître Diali Kane ak maître Ndiak Ba.
Tegal foofu sax.
Voilà, ok.
Waaw, di profité rek di nuyuwaat rek ni mu ko waxee sama papa Abdoulaye Ndour Daz, yaakaar naa ne kooku moom ma xam ne ku ma xam-xam maak moom.
Waaw.
Parce que dafa Non, non, dafa jàpp si suñu jàng.
Yaa ko paas sa waay. Waaw.
Kooku bi nga xamante
Non, paasuma ko sax. Kooku boo demee équipe nationale la nga xamante ñu nga
Yéen ñaar xanaa yéen a bokk dëkk.
Soriwuñ.
Burkina Faso la nga
Yaa Adama Diouf yéen a bokk dëkk.
Soriwuñ.
Moo taxit bettu moon.
Soriwuñu.
Bettu moon ni nga mel ak Adama Diouf ak ni nga koy kiyee yooyu ak ni nga may soññee.
Kii, non, Bëggee naa la bëggee rek.
non, non, dama lay wax. Waaye xoolal, dimbali ma.
Doo ko bàyyi mu nuyoo boobu.
Dimbali ma. Man xam naa lépp nga am ay ni nga ma bëggee laa lay bëggee. Man xam naa lépp.
Yow ni nga xam nga ne yow ni ma la bëggee laa bëggee Adama.
Déet, Adama Diouf nga gën a bëgg de.
Nit nag day gëm, gis nga nag liiru gëm-gëm dafa ba nit day gëm boppam.
Man man ba ma gëmee sama bopp du tey.
tey balaa la ñu Kon looy tiit?
Man tey lu may tiit?
Kon loo ma ñàkk a wóolu?
Man laa faale.
Kon loo ma ñàkk a wóolu?
Loo ma ñàkk a wóolu? Am naa plein droit su ma Lan moo tax ñu ñaawlu ba pare ñem nga ne ma dama ma indi la sa yére, santuma la ko.
Loo ma ñàkk a wóolu? Xanaa gëmoo
man waaye ba ma gëmee sama bopp du tey.
Xanaa
maa la wóoluwul. Sa mbokk la, sa xarit la. Wóolu ma la, am naa plein droit. Man su doon Lamine Seck la, man wóolu naa ko ndax sama rakk la.
Man gis Man gis naa sa carte.
Man wóolu ma la.
Yére bu ñëwee loo ciy doyee?
Man gis naa carte.
Yére boo xam ne solo boo ko ñàkkagul.
Man gis naa
Xam nga ñoom amuñu mystique sax.
Non, non.
Yére boo xam ne solo boo ko ñàkkagul ci yow la.
Ma ne la, ma xamal la benn affaire.
Ba ngay naan ngay jël Man moo ma jëlal yére.
Waaw, doo ma déglu. Waaw, mo yéen ñaar yéen a ko seq.
Te di ma ko yére.
Man yéen ñaar yéen a ko seq.
Léegi man gis naa carte d'identité.
Waa léegi soo gisee sama carte d'identité nag.
Xam naa sa tur ak sa sant.
Waaw, ok, amul.
Xam naa sa yaay ni mu tudd.
Waaw, merci, jërëjëf. Sama yaay ji yàlla na ko fa Yàlla yàggal tam.
Sa xel dal na wala dalul?
No, booy loo mën defal yéen a xam, yéen ñaar sama nekku si yéen a xam.
Kii Abdoulaye Ndour na nekkoon DAGE fële sa présidence, di ko ziar bu baax a baax, naan rek na ko Macky Sall gëstuwaat, parce que ku baax la koo xamante ni tey li muy dox si social ni ñu koy moom lañ doon woowee l'homme de l'ombre.
Ak a
parce que depuis Wade, depuis Abdoulaye Wade mu ngi am ay poste, te loolu yaakaar naa ne xam-xamam.
Ah, ok. Tuddati?
Abdoulaye Ndour.
Bu may xamante moom ministre CEDEAO la woon, ministre CEDEAO.
Abdoulaye Ndour. Ablaye Ndour Daas.
Kooku noonu yaakaar naa ne doom day Moustapha Cissé Lo, di ko nuyu rek naan ko
Daas.
Ak jabaram bu baax.
Ak jabaram, parce que li ne si ginnaawam, bootu si ginnaawam moo bëri. Maa ngi koy wax la fois passée Di ko ñaanal jàmm.
loolu kon war nañ koo gëstu.
Moom rek la ñu folli te déggoo wax.
Déggoo mu wax.
Gars yi moom ku ci
dara.
Ah, ministre la woon.
Ministre la woon, may na ko waaye mu nekkoon DAGE présidence, mu nekkoon DAGE présidence.
kay lu mu doon mën na Kooku du ministre, kilifa la.
Kooku Borom xam-xam la.
Kooku dañ ko war a jox mu seere.
Borom xam kon Macky war na ko gëstu.
Non, dafa dal, dafa tey. Waaw, war na ko gën a gëstuwaat daal, parce que ku baax la.
Ndax loolu moo am solo, kuy def ay social di jàppale ay doomu aadama yi.
Parce que la politique c'est le social. Moom xam nga di ñu nag Cheikh Ndiaye borom Mbelaka Jaw sa
Waaw, Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye, Cheikh Ndiaye.
Waaw, kooku Waaw.
vraiment koo xam ne laajoo ko. Da ngay def rek ne ko Boucar jox ma numéro Adama, ma dugal ko.
Yéen nag seen émission bi ay ay dóor rek ngeen seen émission.
te gaawu ci dara, gaawu ci dara. Yow lu ñu fi def rek dañu wax ah.
Ay dóor rek ngeen fekk fii ñëpp ay def.
Lu fi wax Doomu Kanté bi, Kéba Kanté.
ñëpp ay def. Kéba Kanté ko xaritu ñëpp la.
Waaw.
Kéba moom. Tubaarikàlla Kéba, Kéba ñëpp la.
Kéba bu commencé
Kéba sama xarit la.
Waa Seras.
Ab waa Seras.
Jame waa Seras.
Waa Seras.
Jame.
Seras.
Yàpp ji ma daanee wuli moo ñoo ma ko jox.
Maa ngi nuyu waa Seras, ñoom Pape Ndiaye Seras, gars yi nekk Seras, ñoom Fuuta ñëpp.
Seras moom dégg naa boo demee doo jënd yow Seras.
Non, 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 Seras moom du ma fa jënd ndaw.
Di nuyu ñëpp di nuyu ñoom Male.
ak Ousseynou ak Assane ya nekk ca Seras.
Di nuyu Jame
Ak ñoom Ousmane.
Léegi combat bi.
Yàpp la ma dagal barke
Léegi combat bi. Nañ ci wax loolu parce que man damay dégg sa combat ak Wuli.
Kolda.
Kolda, waaw.
Da ngay wax ñi ñi tam lu leer parce que yow mënoo sumb fii, sumb fii.
Loolu du dara, man damay bëre. Dafa naag sama ko tey jii.
Waaw.
Wulli dan maa woon dama wax sama combat ak moom Kolda.
Mais jotoo dara.
Déglu ma, non, non, voilà. Léegi nag lamb tant que jotoo xaalis doo mun a wax combat.
Non, man combat bu ma jot xaalis.
Voilà, mi ngi noonu. Man nag léegi nag combat taxawagul ndax woo nañ ma daal.
Mais gis naa yaa kii, yaa Mbaye Diouf.
Kan?
Moo tax sawar moon sax ñëw fii di Yaa Mbaye Diouf.
Voilà, déglu ma. Maa ngi Mbaye Diouf tam jotuma avance.
Jotul avance.
Jotuma avance. Man su ma jotul avance, dama naan jotuma avance.
Non, moom kay bu ñu jëlee jëyee rek.
Voilà.
Moo yoroon da ngay xaru.
Ma ne
Man xaruma.
Non, da ngay xaru.
Lu may xaru, damay liggéey.
Mbaye Diouf.
Oh, dimbali.
Est-ce que xam nga ne Wuli Mbaye Diouf la tuddee woon boppam?
Waaw, xam naa loolu.
Mbaye Diouf numéro 2.
Wuli, xam naa loolu, Mbaye Diouf numéro 2, loolu Waaw, d'accord.
di doore bañ tuddee ko Wuli. Léegi nga bëgg a lekk avance Mbaye Diouf.
Gis nga Mbaye Diouf.
Déglu, déglu.
Lamb da ko Waaw, doo ma déglu.
Nga bëgg a lekk avance Mbaye Diouf. Lekk avance Adama Lekk avance Wuli.
Diouf at Wuli. Waaw, déglu ma, may ma tuuti.
Ñëpp sant Diouf.
Waaw, may ma tuuti.
Non,
Waaw, may ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti.
Loolu du la jig.
Waaw, déglu ma, ma xamal la benn affaire.
Waaw.
Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Mbaye Diouf def na lu ne ci làmb.
Amul neexalaate.
Non, lu ma koy neexale, def na lu ne ci làmb. Làmb da ko war a fay. Tey jii taxaw na am ku bëgg làmb ji.
Waaw.
Waxoon nañ ci, léegi ñëw nañ déglu. Gis nga man la, man soxoruma, man iñaanuma. Man su ma sañoon tey sama morom yëpp, képp ku ci nekk làmb, Yàlla dimbal la, teral la.
Parfum bi neex na.
Comprendre nga? Teral la.
Boy, waaw.
May ma tuuti, teral la. Ba tey nga gis sa bopp ci làmb. Tey ñu suñu demee ba nekk mag, nga xam ne tey làmb ci boppam, làmb fay na la. Ndax def nga ci làmb loo xam làmb da laa war a fay. Loolu moo tax man ku nekk mag at koo mënta doon, soo ñëwee bëgg a bëree amul problème. Ndaxte kan, Adama Diouf moom mag. Adama Diouf moom mag. Adama Diouf moom mag. Gis nga la.
Looy wax ci loolu?
Non, li may ma tudd Adama Diouf.
Ay magante dafa jar a wax.
Mu ne?
Ay magante di wa ma mag. Man de.
Waaw, non, non, man non, waxuma de. Moom moo ma laaj, moom moo ma laaj, moo ma laaj. Yaakaar
pour yow, pour yow, yéen ñaar ko mag pour yow.
Ah non.
C'est li nga jàpp. Non, sa gis-gis rek.
Magam rek.
Waaw,
xoolal rek, ñoom lu ñu bëgg mënta rek bañ a màgget.
Waaw, non, non, fii ku ne loolu ngay ñaan Yàlla, mag ngay Ku ne mag ngay ñaan Yàlla.
ñaan. Foofu rek. Kii nii dafa def kii nu ñu ñuulal, ñuulal la def nii. Dafa ñuulal.
Xam nga Sëñ Serigne Ndiaye doon na ko wax kii, sëñ Sang Ndiaye, sëñ Sang Ndiaye, sëñ Sang Ndiaye doon
xoolal karaw. Mohamed, waxal dëgg bi, kii dafa ñuulal.
Sëñ Sang Ndiaye.
Ñuulal lañ nekkee, ñuulal.
Sëñ Sang Ndiaye doon na wax nee na mbëri dañuy ñuulal.
Waaw. Waaw.
Léegi nag su kii saxay wax ma la loolu, ma ay ree jàpp ma.
Waaw.
Ndax comme ni xam nga dana wax naa Bombardier moom ba muy nekk daara ja.
Mais
ba muy nekk daara ja, sëñ Sang Ndiaye dafa ne Bombardier ba muy nekk daara ja.
Waaw.
Bombardier ngi bëri. Mu ñëw ba nekk, mu jóge ca daara ja ñëw takk jabar, yu am jabar, nekk kilifa, nekk paa. Bombardier chaque jour mi ngi bëri, nee na xale loolu.
Loo yabee Bombardier?
Dama ko yabee comme
Yow Bombardier ñëw na seen dëj la, napp la, bës la. Waxoo ba mu ñibbi ba pare nga naan nuyu na ma di ma bës. Xam nga Sénégal li moo ko yàq.
Man neexumaa napp. Man neexumaa napp.
Mais bës na la.
Waaw.
Te waxoo?
Non, non, wala waxu moom kan.
Lu tax waxoo? Yaa ko wax de, yaare bës na la.
Soo tuddee Bombardier ay ree daf may jàpp. Ndax sama xel day dem fële.
Yow
nu mu tudd? Dëkk ba, dëkk ba.
Fan, Pologne?
Pologne, sama xel yëpp daan Pologne.
Yaa soxor.
Bombardier soo ko tuddee sama xel daan Pologne.
Bombardier gaynde la.
Waaye yow dimbali ma nga ne du dara, mag la.
Bombardier ponkal
mag la. Mooy wax yaa drapeau Sénégal la yóbbu, drapeau biir këram la doon présenté. Su yóbboon drapeau Sénégal day indi.
Dama koy nuyu de passage, le champion Bombardier, borom
waaw, moom ñibbi seegul. Moom ñibbi seegul.
Ah.
Bombardier ñibbi seegul. Moom mi ngi xaar du ñëw.
Non.
Non, gars yi affaire bi fàtte nañ ko léegi, giif na. Defet bi léegi gars yi bàyyi nañ mu sedd. Léegi mun na ñëw garaaw. Waaye su ñëwee man ñu koy teertu si laay bokk sax, dama ko bëgg a teertu ji.
Kii.
Ah, dama ko bëgg a teertu Yow dimbali ma, nga xam ne nga mën a tooñ, dëgg laa wax.
ji. Da ngaa mën a tooñ nag.
Na ñëw. Affaire bi passé na léegi mat 2 semaines.
Seen combat bi, est-ce que duñ ko def MMA sax yéen ñaar?
Kon ma rey ko.
Nga rey
Kii tapet la, kii di ragal. Kii di tapet, kii daa ñeme, kii daa mën a Kii ragal la.
Sa tànk mën na jóg. Sa tànk mën na jóg. MMA moom tànk MMA ah.
Yow itam, yow itam maa ngi nuyu, Maa ngi nuyu, maa ngi nuyu, maa ngi nuyu.
Bamba Mbacke.
Xoolal, tànk bi, waaw.
man maa ngi Maa ngi nuyu, xool ko, xool ko, xool ko, xool ko, lii tànk, tànk.
Mën na ko.
Lii tànk la.
Mën na lool.
Mën ko.
Xoolal.
Mënu ko.
Kii nii rek laay def rek.
Waaw, waaw, arrête kii.
Ñaari coup.
Xoolal.
Xoolal, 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 xoolal.
Sa tubéy, non, tubéy bi la.
Xoolal, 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 xoolal.
Non, zone bi, Zone bi.
xoolal, xoolal.
Tubéy, waaw, ban zone?
Man nii laay def, def nii.
Tubéy, waaw, tubéy bi, tubéy bi. Non, tubéy bi, fond tubéy, sama tubéy moo xat.
Yooyu itam maa ngi nuyu Maître Latif.
Maître Latif.
Maître Latif Kofax. Foofu dañ ko service defaat ba sonn. Xam nga nag gars yi bu ñu ma merloo ba ma xeex fii musiba dina am.
Yow meral.
Ah wuli benn coup rek laa door.
Meral.
Loolu dafa jafe.
Meral.
Mais c'est que boo àndee ak ay nit parfois rek conseil yi, conseil yi moo tax.
moom nee na Nee na da nga ko luqi.
Waaw.
Kan ci?
Ah, taxaw, taxaw, taxaw.
Taxaw,
Non, kii wuli ku yi ko la mu nuuru xam nga moom Adama Diouf, xam ngeen Diouf.
taxaw ñaata ay
Adama Diouf bërëm ñëpp suuf la rek.
Maa la ko ñaan.
Adama Diouf loolu laa bëgg, lan moo tax doo taxaw xeex? Man Adama Diouf mus combat bi man musuma gis mu taxaw xeex.
Yow damay taxaw xeex.
Sa diggante Yàlla.
Sama diggante ak Yàlla.
Adama day xeex.
Sama diggante ak Yàlla.
Adama Diouf xel man doo bëgg a jaay, man xam naa Man su dee man xam naa la soo ne da ngay xeex doo xeex.
sama sama diggante ak Yàlla.
Billaay soo ne da ngay xeex doo xeex ndax doo gis ku.
Sama
Tapet la. Kii su arbitre ne Foofu la ma nan xeex.
Sa zone yi la jëm.
Sama diggante Sama diggante ak Yàlla.
xeex du dëgg ci moom. Ah, sa yoon nekk ci, dimbali ma.
Yàlla dafa def nga mën
Lu ma
mën
Élection.
Waaw.
Dama koy door ba mu tëdd.
Kan?
Ba mu tëdd ci ginnaaw saako ci biir lay naan.
Adama Diouf maa dàq xeex.
Mais baax na.
Barke Serigne Saliou Mbacké.
Mais yow xoolal yi, Wuli mu ngi lay door ay bagaar mënul direct sax mënoo ko Man Wuli luqiwuma ko.
Non, non, non. Non, non, non. Kan nga ne?
Bu mu taxawee fa lan la wax? Yàgg naa gaañu. Gars yi wane mu njëkk ne xanaa ka soxor kii. Ñu ta ñu xool ñu jógaat fa fekk ko keroog mu ne ko def maa luqi. Mu fekk ma nag fale jot ci directeur kii bu mu defee émission bi. Ma ne ko Wuli, yow lu tax nga taxaw wax ne yow dama laa luqi? Mu ne maa tey.
Waaw.
Yow ñëpp dañuy waxoon ne ci door laa lay mu doonee. Nga door ma benn coup daan ma.
Waaw.
Maa ko wax.
Kenn mënu si dara.
Ah boy.
CEDEAO bi.
Waaw.
Commencé na démb.
Ndeysaan, ministre bi.
Fa laa ne woon ne.
Sunu ministre des sports bi.
Matar Ba.
Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ndax min nee naa leen Sénégal bi mu nekkee Sénégal ba léegi, ministre bu sport bu mel ni Sénégal la mu ngi koy doog a am. Muy ministre des sports, muy Matar Ba.
Matar Ba.
Bi Sénégal nekkee Sénégal ba, ministre bu sport bu mel nii ñoo ngi koy doog a am. Bëgg na làmb, bëgg na sport.
Dégg naa.
Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Dégg naa bëri na lim lay recevoir.
Waaw, sama waay la. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci CEDEAO te dañuy am ndam incha Allah. Ñun ñëpp de ginnaaw suba, non, suba la final bi.
Suba la final bi.
Den dem dooleel ko, dooleel gaynde yi ñu am ndam. Coupe d'Afrique bii ñu jëm, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy, mu indi coupe bi. Coupe du monde tam waxi nopp. Matar Ba, yàlla na am ndam, yàlla na am ndam.
Fatick nag.
Way, foofu lay jaaree wax rek, foofu lay
Mairie Fatick la bëgg de.
Ah.
Mairie Fatick la bëgg de moom Matar.
Foofu lay jaaree wax rek.
Kan?
Gis nga lu kii wax dëgg la. Gis nga ministre des sports bu mel ni Matar. Man de tombé wu ma ko.
Waaw, Moustapha. Waaw, Moustapha.
Dëgg rek laay wax te fan yee passé nag attaqué nag dara, sama xarit la.
Billaay, non, Waaw. Waroo ko attaqué nag.
Lu ma ko attaqué.
Waroo ko attaqué.
Loolu mooy
Li ma ko attaqué.
Waroo ko attaqué.
Loolu mooy
Waroo ko attaqué.
Loolu li ma ko attaqué, may ma tuuti, may ma tuuti, li ma ko attaqué sax du attaque sax, ndax bu nekkoon attaqué peut-être nit wax ma ci dara.
Mooy lan?
Mais li ma ko wax, dama ko ne combat yi passé dafa métti woon.
Dafa métti.
Waaw.
Wax dëgg ñu bëre ci bu sonn.
Waaw.
Taxaw ci def bu ñu.
Loolu du yow dong, loolu dëgg la, man mi sax wax naa ko.
Voilà.
Ndax tey dama amoon ay rek seen lamb ji ñoom. Wuy ma booy Bokar, seen lamb ji ñoom.
Moom sama xarit la.
Man dama amoon rakk yu may, waaw, may ma tuuti rek. Samay rakk, noo déglu ma, ku ci mel ni Marley.
Waaw.
Pape Thiam.
Waaw.
Eumeu Sène Junior.
Bou Siteu.
Bou Siteu.
Bébé Gouy Gui.
Bébé Gouy Gui. Ñuy war a bëri, ñu préparé seen combat bi mu ne jour lamb ji. Tey la.
Tey.
Ñu renvoyé lamb ji, fekk ñu def seen togg, def seen groupement, def seen lépp.
Lépp.
Est-ce que xam nga li ma la wax?
Kaw teel la
dafa métti. Loolu tey jii état bi moo waroon a jàppale promoteur bi.
Mais moom
Waaw, may ma tuuti rek, jàppale promoteur bi, promoteur bi jàppale mbër yi. Noonu la waroon demee, ndax dafa métti ba pare lamb ji su demaatee noonu après ñu ñëwaat doon li wun dara.
Moo tax combat yi amuñ ci dara.
Voilà, non non, doo ci am dara.
Fay ay bor.
Su dul dóor yi ngay dóor, wekk yi ngay wekki, doo ci am dara.
Léegi nag moom Matar Ba.
Voilà, waaye Matar Ba moom deful dara. Matar Ba deful dara. Matar Ba deful dara. Matar Ba deful dara. État bi ci moom, président.
Mais Matar Ba ministre des sports.
moo waroon Waaw, Matar mooy ministre sport.
Moom la ñu mën a
Waaw, déglu ma, moom président moo ko doon jox ñu surveiller lamb ji.
Est-ce que laaj na?
Ci surveillance lamb ji.
Subventionné, waaw.
Subvention lamb ji.
Est-ce que laaj na?
Waaw, non, déglu ma.
Subvention.
Subvention lamb ji.
Waaw.
Comprendre, su boobaa ñu jàppale promoteur bi, promoteur mën a jàppale mbëri. Loolu la, waaye Matar Ba deful dara.
Waaw, boo gisee ma wax ci dara, may ma tuuti, boo gisee CEDEAO bi laa bëgg a wax.
Léegi nag CEDEAO bi nag suba la.
Fa laa raconté bu may ma tuuti.
Suba mooy final bi. Côté mobilisation.
Waaw,
parce que Matar Ba ñëw na fa démb.
Sénégal yëpp war a ñëw.
Waaw.
May ma tuuti. Man jaar naa fa. CEDEAO ñoo ko njëkk a bëre fii.
Waaw.
À 2008. Man ak ñoom Pakara ma leen nuyu. Ak ñoom Mbagnick. Man foofu sabar sax fecc naa ko fa démb.
Waaw.
Parce que gis nga foofu ñu ne. Ak kabiti boo fa nekkee. Nekkul la xam nag. 20 nangam suur dañ fa tëdd. Di daj lu leen di wàññi poids.
Le groupement.
Waaw,
regroupement. Mais démb boo gisee 5-0 la ñuy door.
Dooraat 5-0.
Tey jii, tey jii, Tey jii xalaat naa ne dinaa ko seetaan doog a fayaate. Ma ñaan Yàlla Matar Ba, Yàlla may ko ci ndam, rawatina Manga 2 bi nga xam ne mooy président.
Waaw, sunu père Manga.
Waaw, moo jiite bëre simple.
Lutte simple, waaw.
Démb dem naa bakku ba di ko bugg koo yëkkati bi Sénégal yi gën ko may courage. Mais dafa ne Adama, man talaguma loolu quoi.
Ndeysaan.
Boobu xam naa xale bi dal, boobu xam naa xale bi dalagul.
Voilà, kontaan naa ci yow li nga def. Parce que mbir bu la jarale rek daf lay sonal.
Dëgg la.
Kii li mu wax dëgg la. Gis nga Matar, boo gisee ma wax ko loolu, man damaa gisul mu def communication benn yoon.
Waaw, waxu si daal.
Waxu ci daal, waxul ne mbori sonn nañ ci affaire yi.
Non, non, demeewul noonu de. Demeewul noonu de, ndax Matar Ba tey su ñu demee ba ubbi làmb ji, ba làmb ji amateur argaska Matar Ba la.
Loolu kese moo tax Waaw, d'accord.
Tey su ñu demee ba ubbi waat làmb ji, ma bëri dem di bëriwaat, Matar Ba la.
Kon lépp Kon nag muy neex.
Ma xamal la lool. Voilà, ndax tey dafa xamoon ni mbëri affaire yi metti na.
Waaw.
Moo tax mu ubbi làmb ji. Te xam ne ñun sport làmb la ñu am.
Kon faaw ñu
Suñ tëjee làmb ji du baax.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, loolu moo tax mu fexe ñu te ubbi làmb ji.
Waaw, mais
kon nag Matar Ba ñun dañ ko war a ñaanal di ko gërëm.
Mais nag xoolal, ñaata mbër ñoo doon wax ne duñ bëre.
Bëri na.
Pourtant bu njëkk bi suñ mbër yi ñu doon bëre dañ leen di créé woon benn groupe ñu ciy wax information yi. Mais pour yu bëri woo naa leen téléphone sama diggante ak Yàlla di leen wax ne bu leen def loolu.
Lan lañ bëggoon def?
Ñu ne duñ
Bañ a bëre.
Non, pourquoi? Non, non.
Ndax ne dañoo sonn comme
sama rakk yi de ñoom bokkuñ ndax bëre nañ. Te affaire ñett
Am na yoo xam ne buñ duñ bëre.
Marley bëre na.
Non, waxuma loolu, waxuma bëre.
Te ñi ko waroon a jàppale, ñi ko waroon a jàppale, kenn jàppale kenn jàppale ko, mu métti ci moom ba bëgg a dee.
Waaw, léegi nag loolu- Waaw, léegi nag loolu Waaw, léegi nag loolu
Muy Marley. Muy Eumeu Sène Junior.
Xanaa demoo Xanaa demoo
Non, déglu ma, dama lay expliquer. Moo tax làmb ji waaye ñoom dañoo am jom ak fulla ak fayda, moo tax mu demee nii mu demee, Yàlla may leen ndam.
Waaw, léegi-
Waaw, léegi bañ a tas yaakaar. Ñii tas yaakaar bokkuñu ci ñooñu. Ñii lekk avance jàmm ba pare di daw di tukki bañ a bëre, ñooñu bokkuñu ci. Waaw, non, bokkuñu ci. Ñooñu sama rek la.
Wax jooju Wax jooju
dañoo am jom. wax jooju ko moom xam nga ko, ñi lekk avance jàmm pare daw.
Tuddal.
Bañ a bëre mobile. Ñoo lekk avance jàmm pare dem, ñii di promoteur bees di say nawle. Ñëw ci làmb ji jàppale la. Yow dimbali ma waaye yow. Bu ay promoteur yu bees ñëw ci làmb di la jàppale, bëgg soqali làmb. Pourtant ay moodu moodu leen woon.
Waaw.
Bàyyi loolu ñëw Sénégal. Di jël seen xaalis di ko def ci làmb ji. Comprendre, di jàppale seen i morom, di jàppale seen i xarit.
Waaw.
Tey jii nga war a leen a yow jàppale, sauver seen journée, lekk seen xaalis, daal di daw. Affaire yi ñàkk jom, man damaa rus sax.
Ñu sanctionné sa manager.
Waaw, vraiment, te Bëgg Fàllu ku baax la. Vraiment, Bëgg Fàllu ku baax la. Am yoo xam dafa ñaaw, dafa ñaaw, barke Sëñ Bamba, man damaa rus sax. Man damaa rus ndax kaaw Bëgg Fàllu moo ma gën a metti man.
Dëgg la.
Yoonam néew ci.
Ku baax la vraiment.
Barke Sëriñ Saliou Ba, Bëgg Fàllu wax ndànk def ndànk.
Dal, ku dal.
Ah, dafa am yoo xam dafa ñaaw waay.
Su ko defee nag suba nag ñu ngi woowaat ñëpp, Mohamed, fa leen sa arène nationale.
Arène nationale.
Vraiment di félicité waat Père Ambroise Sarr, di félicité Bafa Gueye, coach adjoint bi, di félicité tamit mbër yi, muy Moussa Faye, muy Kadia Fama, muy Ngor Ñaax, muy ordinateur, muy Boy Faye, vraiment waaw.
Waaye waxuma loolu, parfum bi.
Ils ont été excellents vraiment.
Alma parfum bi suñu waa ji.
Ay jàmbaar lañ.
Non, parfum.
Léegi nag di invité waat Sénégalais nañ dem en masse. Dem ak gunge leen.
Supporter, waaw.
Parfum bi nag moom mooy Golden Boy.
Golden Boy nekk Modou Sène.
Parce que Modou Sène. Xale la moom tamit, nekk Sénégalais, nekk ndaw di liggéey.
Modou Sène. Man loolu laa gëm.
Di liggéey ak ay naar.
Loolu laa
gëm. Wax rek parce que nit boo liggéey ak nit boo liggéey ak nit da ngay bëgg mu
Sénégal la Man gis nga Bokar. Bokar man foo mënta dem ak loo mënta am, Sénégal sama réew.
Parfum bi Dubaï lañ koy defaree.
ndax damaa bëgg sama réew. Waaw.
Mu nekk parfum bu neex boo xamante ne waaw. Gold bu bees la nag, mu andi ko Sénégal di ko distribuer.
Neex na de.
Moom Modou Sène.
Trop.
Waaw.
Modou Sène.
Touba Business Company. mu ngi Rond-point Poste Thiaroye.
Touba Business. Rond-point Poste
Numéro baa ngi noonu di affiché.
Mbeelo gi ak ñun 2 kilomètres la. fu mu dëkk ak
Xam nga numéro baa ngi noonu di affiché.
Modou Sène ah.
Jox na la nag, jox na la nag yow douzaine.
Kon séeréer la.
Jox na la yow jox na la
Séeréer la,
Sène,
jox na la nag douzaine boo xamante ne xam naa yow moom.
Waaw, Waaw.
comme amagul ñaareel. Parce que Thiaroye la doon dem, Xaadim Njaay gis ko mu daw.
Astafurlah.
Thiaroye la doon Thiaroye nga doon dem, Xaadim Njaay gis la.
Bokar, Bokar baa yàq der. Bokar.
Waaw, Xaadim Njaay gis ko.
Moo tax gis na muy
Xaadim Njaay moo ko après mu jàpp ko gaay.
Eh wa Bàyyi femme bi de.
Xaadim Njaay moo ko dàq.
Bam fa.
Bu ko ngay labat bàyyi ko de, gis naa ko.
Xaadim Njaay da ko dàqoon, Xaadim Njaay da ko dàqoon.
Xaadim Njaay kan lay dàq?
Après mu jàpp ko gaay.
Neexal na ko.
Boole ko Balla Gaye.
Gis naa ko mu ñëw, moom it ku baax la, gis naa mu def acte bu rafet nag. Te lu baax.
Loolu mooy Àdduna am solo.
Dañ koy wax. Gis naa moom
Àdduna am solo.
Non, moom nag day sóob rek, mais xol bi dara nekku si.
Moom.
Xol bi dara nekku si.
Waaw, vraiment gis naa ne vraiment.
Dara nekku si.
Mu te moom.
Bëri histoire daal la ko jàpp ak.
Non, non, bëri mooy histoire de, bëri mooy histoire.
Mais da ngaa pànk.
Non, non, bëri mooy histoire.
Da ngay defante, da ngay defante, da ngay defante, mais da ngay defante.
Non, non, damay kaf rek. Waaye ma xamal la benn affaire. Àdduna amul solo.
Loo wax ci Golden?
Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Loo wax ci Wane ko ñee.
kii Golden? Xale yu am jom, am fulla, am fayda, nekk Caaroy di liggéey.
Waaw.
Tudd Modou Sène.
Modou Sène. Touba Business Company.
Touba Business Compagnie. Touba Business Compagnie.
Numéro baa ngi noonu di Dafa neex.
seen parfum bi dafa neex. Numéro baa ngi noonu di affiché. Dem leen xooli
Te nag fu commerçant fépp foo nekk Sénégal, boo bëggee ñu livré la, ñu livré Ñu livré la, loolu dafa neex.
foo nekk Sénégal ndeysaan ñu livré, loolu dafa neex. Waaw, dem woote.
Da ngay woote rek ñu livré la, def sa commande.
Waaye Waaye Seydou Dabo, kenn du Seydou Dabo.
ñu livré la. Waaw, kenn du Seydou Borom Suisse Gold.
borom Suisse Gold. Kenn du Seydou Dabo, ay Seydou Dabo.
Léegi Mohamed, dañuy dem sa élément bi bu disponible, ñu dem fa li nga xamante ne moo di sa Jigo Tex. Marché HLM.
Seydou Dabo, Marché
parce que Lirou Diane dem na fa, Adama Diouf dem na fa, gis nañ tissu yu rafet yoo xamante ni tey macha Allah dem ñëwaat.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Ndakaaru Ndiaye, asalaamaaleykum waa marché HLM. Tey nag ñoo ngi fii ci place Seydou Dabo, marché HLM. Tubaarikàlla macha Allah, borom mbasin yu baax yi, borom Suisse Gold yi, ñu ñëw fi, ñu war a def tournée benn émission bu ñuy wax seen affiche waa Athlete TV at Bokar. Léegi nag ñu ñëwoon fii mu sponsor ñu, ñu war a ñëw jël suñuy mbasin. Ay Seydou Dabo, ay Seydou Dabo, borom marché HLM, kenn du Seydou Dabo. Ma war a dajeeg waa jooju séeréer boobu, kooku nu mu tuddati sax, mënu moo turam sax, mooy séeréer boobu, seen séeréer nu mu tudd, seen mbër, sa mbër mi Adama Diouf. Baax na ba bismillah ba boobu. Ay Seydou Dabo, kenn du Seydou Dabo.
Ah rak muy gaaw su ma ñëw bi wute nag, ñëw ba daan ñëw nag aselem nag vraiment, ndax am naa fay xarit daan fa ñëw nag. Mais Seydi Dabo nag ñooñu woolu fii nag, ñu ñëw fii nag ak waa Lutte TV.com. Ah, bii mooy lan? Swiss Gold. Ah, bii ma koy doog a téye suma loxo, maa ko song nii ni may songee gaa yi. Bii ma ni ma ko téye, ni ma ko songee liiru dina xam ne mbuur foofu ko firiñ. Seydou Dabo nekk koo xam ne amul fenn ci àdduna nag, lu muy jaay fi boo fi duggee nga xam ne dëgg rek ay dëgg. Teel a gontu nag, teel a xam foo fanaan a ko gën. Mais Ousmane Diouf, suma doom baay bi nga xam ne nag waa bir ku ne ñaan bañ faale bu regee jopaal la, moo fi taxaw nag di ñu de léegi ne maa fi gën patron. Jaratu sax ñuy wax leen, mais nag Seydou Dabo nag bu ñuy woowee fii nag jaru sax ñuy woo, dañoo bokk ci réew bi nag, te mbaam gàtt na mais ci jur gi la bokk. Mais ku gis gale nag woykat bale ma fekk fa la mu publicité, nga xam ne nag ruq bu mu doon dugg nag dugg nañ fa aselem. Ñu war ci ànd nag seen affiche nag luttetv.com, Lutte TV.com amul fenn. Mais nag maak Liiru nag buñ jàkkaarlee ko nag, xanaa combat bi dina taxaw. Dégg naa ñu ngi koy contact nag, fa la nekk di laaj loo xam ne kenn du ko ko fay pour bañ a bore. Comme nag gars yi ñu ngi wax nag, ah mais dinaa ko oyofal rek. Moom yaakaar naa dinaa ko oyofal, Balla Gaye bu waxee dinaa ko oyofal. Comme dinaa ko oyofal ba mu oyof. Mais fii nag amul numéro bi lan la?
77.
Waaw.
355.
Waaw.
35.
Waaw.
21.
Jeex na. Seen affiche vendredi partir de 20 heures bu ñu jógee CEDEAO fa la ñu war a taxaw nag baak monument de Guédiawaye bi. Ñu war ñoo exposé nii nag. Man nag tey naa bi ma tey moom du ma ko ba, maa ko dul ba. Xaw ma bii nag ndax góore na wala jigéen am bi dama koy wax Bukar. Man fu ma tey fii utuma ku ma tanal parce que moom dafa ri tax dafa neex a sol. Mosuma ko tey nag, mais dégg naa nag Ablaye Diop suñu producteur nee na non Swiss Gold ma yere nag ak yeneen tisi nag loo fi bugg. Waaw, Liiru mu ngi waaj a takk, wax na mu ngi takk keneen ndax fii moo tax mu bugg a takk keneen rek muy gaaw.
Noonu la demee. Gis ngeen li nga xamante ni moom lañ jëlee fële sa marché HLM foo kooku tamit di jaay tissu.
Waaw, Seydou Dabo.
Fépp biir Sénégal, numéro yaa ngi, téléphone yi gars yi joxe ñu ngi noonu foofu tamit. Ku fa woote lépp loo bëgg si tissu, muy en gros ñi am xew, ñiy def hôtesse ak yeneen ak yeneen, yaakaar naa ne Seydou Dabo moom fi mu jaar ak yow, macha Allah.
Waaw, man wax naa leen HLM yegg naa di fa dem. Ñoom xaw Moussa Faye ak ñoom kii yëpp xam naa leen. Ak ñoom Ak Mbaye Faye ak yëpp xam naa leen.
HLM bëri naa fay xarit de. boo
Yegg naa di fa dem. Mais mosuma faa dem nag nit jox ma ci bii yóbbu ma ci tailleur nag bu jël ma aussi jox ma ko par.
Vraiment. Waaw.
Non, loolu moom xam nga nit nag, xam nga nag liiru parfois nag.
Ah non.
Day wax mais damay xam ne kii nii dëgg lay wax. Ndax moom du nekk fii di wegal. Day wax directement te loolu dafa baax ci nit. Gis nga nit boo ko tooñee daf lay attaqué li ma def neexuma.
Kii def si yow.
Waaw.
Moo gën di bañ di gas di suul. Moom du def loolu, nit da ngay wax rek te Yàlla tax. Mbir mi nit bu la defal lu baax. Ngewel gewel amul, def lu baax rek am. Géwél bu ñëwee sax du ma ko du wax say baax.
Sa mbaax, dëgg
dañu waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Woo la nga ñëw, yow woo ko téléphone. Keroog laa doog a am numéro.
Waaw.
Dëgg rek laa wax.
Dëgg la.
Ñu woo la.
Ñu woo la, jox la tisi bu seer.
Ñawal
jox la ci tayoo nga jël mesure yëkkati xaalis bu bëri jox la.
Waaw.
Loolu nag dafa jafe.
Dafa jafe.
Te loolu dañ ko war a wax. Bu loolu weesoo, maa ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ndax seen affiche bii bu neexee ba neex nag, boo waxee nag site internet. Non, non, jarul ngay jéem a wax sax.
Déedéet.
Lutte TV laa njëkk a xam man.
Waaw, waaw.
Moom booy wax damay wax dinaa dégg. Gars yi dañu ba bu gars yi promoteur la ñu bëgg. Nañu bàyyi loolu. Saa waay wax naa ma ko tooñ naa leen pour laaj ñu bari, mais gars yi dañu war di ñu jox.
Dañu war a joxe xaalis sax.
Xam nga lu problème.
Lamb dafa métti.
Yow mi nga xam ne yaa ko préparé, balaa nga egg la bu ci rek.
Da ngay
Da ngay bëgg a woo numéro nit sax, da ngay rus pour woo ko. Nit tooñ tardement nga gis rek ko ci am ko rek ne woo la ne ko am kaay ma jox la.
Bëriwul.
Te loolu bu amee dañoo war a sant ñëpp. Man bu ma amuloon ku mel ni Ablaye Diop suma wet, nga xam ne am nga départ bu ndaw nag moo gën a sonal nit. Mooy lu nekk añ ak reer ak ndekki ak leneen ak leneen. Da ngay toog mu nekk imbor foo ne bu gisee sa part yëngu rek mu ne xam naa sa xaalis moo jeex. Man damay wax rek Yàlla sax.
Production.
Di ñaanal Góor Production dimanche.
Tam dimanche day Fële sa arène.
day woote fa lay tey.
Ah, doy na nag, may ma tàggoo, doy na.
Waaw.
Abou Kama Mbène Gor, maa ngi koy Di koy ziar.
Abou Kama Mbène Gor. Waaw.
Suma waay la.
Waaw.
Vraiment depuis may jàng.
Nit ku baax.
Ku baax, ku Yàlla baaxal, Abou Kama.
Kon yéen daal yéen a bokk ay waay.
Ak
Yéen ñaar daal yéen a bokk ay waay.
Ko ñaan Yàlla sa jàmm yàgg.
Waaw.
Waaw, ma yéen ñaar yéen a bokk ay waay.
Borom jàmm gën, waaw.
Ñëpp di sant ñëpp.
Yéen ñaar yéen a bokk ay waay.
Non, non, non.
Yéen ñaar yéen a bokk ay waay.
Montre yu baax yi ñoo Waaw, bokk heure.
Waaw, montre baax yi bokk Jërëjëf Bokar.
Waaw,
Waaw, jantal booy, sama waay nga, sama xarit nga, borom Lutte TV, ah, di nuyu Adama Diouf. Vraiment àdduna amul solo, àdduna nii rek la.
Waaw, léegi nag sa doom bi, comme nee nga doo ko may Papis Xarañ, doo ko may Modou Lo, doo ko may Modou Lo.
May ma
May ma ko léegi, may ma ko.
Ma doog ma baal ma Pierre Ipen.
May ma ko.
Ipen dafa di ku baax. Nekk sama entraîneur, nekk sama lépp. Ñoom Birama Thiaré ay jabaram dañ may jàppale ci combat bi passé nii. Yi ka Penda yëpp dañ may jàppale bu baax a baax a baax. Vraiment def ci rëy. Te loolu gis nga saar yooyu boo koy fàtte rek doo góor. Kii nii dafay wax lu am solo. Ngeen yaakaar ni dóor marto, dóor marto. Nit yu baax yooyu buñ la jàppale doo mën a dem fa nga bëgg a
Déedéet, déedéet.
Le 18 décembre nag man maa xewle sama fans club bu ko doo tëgg lamb
Waaw, léegi yow
ca biir dëgg
Jaxaaw Siin.
Fan?
Jaxaaw Siin.
Man tamit dañ may décorer la 14 Kaolack ndànk.
14, 14 la.
lamb ju rëy. Mois bi ñu nekk ni.
Mais man dañ la fay décorer la, man dañ la fay décorer.
Kaolack.
Waaw.
Man mi dimanche bi bu topp.
Waaw.
Dañ may décorer Kaolack.
Voilà.
Kii la nu mu tudd promoteur bi?
Kii.
Ndeysaan sama waa ji.
Kii mooy Ajma.
Ah.
Ak keneen borom
Mais ma déglu, ah. Sakho.
Waaw, mais Ajma.
Promoteur bu bees la.
Waaw.
Yow àjjuma nga wax, man Sakho moo may décorer.
Waaw, Sakho mooy décorer Ajma moo ma woo quoi.
Le 14 incha Allah.
Ah, àjjuma moo la wax, man Sakho moo may
Waaw, incha Allah le 14 fële sa Kaolack Ndangaan. Waaye nag le 18 décembre fële sa Jaxaaw Siin ñu fa war a teg na mise bu mag. Momo Ngom moo fay nekk.
Momo Ngom Laa ilaha illallah.
ak Mbayang Loum. Fans club Boucar Lutte TV di si woo nag.
Non, man moo woo de man.
Maam Thierno bala sama waa ji maam Thierno.
Borom Istanbul. Borom yére yu baax yi, déglu ma rek, maa ko non, yaa ma dàq dóor.
Ali Ngom Sène.
Man tàggatoo ma boobu
Waaw, tàggatooguñu, waaw, Ali Ngom Sène, Ali Ngom Sène.
Non, non, Maam Thierno moom moo nekk ba Istanbul dama yónnee ay yére yu baax. Maa ngi Lamine Seck sama rakk.
Yow ki dafa soof.
Non, non, déglu ma Na ma dóor.
Bu ko dóoree.
Te dana wax lu leer nag. Dañu fii nekk fii wax wax ji yëpp te nangoo ko rek man.
Yow xoolal, dimbali ma nga am nangu maa bëri yaay.
Man.
Yow dimbali ma.
Man.
Waaw.
Neru ma woon ko ji, mais seen coalition boobu tax ma bëgg la.
Ban coalition? Kan moo coalition? Kan moo moom moo taxaw nee na man déglu ma rek, moom moo ne.
Waaw.
Batika.
Ah, wax ma loolu.
Yaa ne Batika.
Waaw, dama la Yaa wax ma.
Batika wuyu ak man. Ak man yaa ko wax.
Nit boo wax da nga wax teel tax image yaa ngi fii nag, ay fen dafa jeex Sénégal.
Waaw.
Dama leen dañuy wax Batika, ma ne ko Batika bu leen yóbbu woon géej. Ñoom ñooñu. Wala man mii. Par benn ak benn 10 combat man ñëw léegi la moom 10 combat kenn. 10 combat.
10 combat.
10 combat buñ jaaree bi ma perte.
Mo.
Loolu leer na de. 10.
Boy. Boy.
Waxal loolu, waxal ci loolu.
Bi xoolal, dimbali ma, kii li ma wax da koo teg fen, waxul dëgg.
10 combats.
C'est pas vrai, waxul dëgg. C'est pas vrai, waxul dëgg.
Léegi Ñaata nga Ñaata victoire nga si 10 yi?
C'est pas vrai.
Du am tous.
10 yëpp dama koy dóor mu daan. Huit yi ñaari dama koy jàpp daan.
Ñaari dama koy
Huit yi dama koy dóor mu daan, ñaari dama koy jàpp daan. Booy may ñu may ma tàggoo. May.
Ali Ngom Sène depuis Istanbul mooy sama président fans club.
Istanbul fa la Maam Thierno nekk.
Istanbul, waa Ali Ngom Sène fa la nekk.
Sama waa ji nekk Maam Thierno, borom yére yu baax yi, borom Istanbul, Maam Thierno.
Ali Ngom Sène fa la nekk, Koy bëggee di ko ziar de passage.
Dëgg la. Maa ngi gërëm sama rakk yi am combat yëpp Géejawaay, yàlla na leen Yàlla may ndam. Sama rakk ji war a bëre le 18, le 28, muy Alioune Seye 2. Di ñaan ñëpp ñu ñëw taxaw ko, jàppale ko, dooleel ko, ndax lebal na ko waa Géejawaay. Sama rakk la, sama xarit la. Comprendre nga? Booy bi Jackson moo war a bëre la 14, moom tamit di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Booy Jackson de la open de presse am bi le 10 la, ndax samay rakk la, man Géejawaay laa am, Géejawaay laa tiitaroo. Booy 5 tonnes tam daa war a bëre, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Dégg naa ne Dégg naa ne daa war
May ma tuuti. May ma tuuti, waaw, da nga may tuuti.
Maa koy
Waaw, wa ñoo ko pare, doo ma déglu ngir Yàlla, waaye déglu waay nag yow.
Incha Allah.
Waaye jógal fii waay, yow déglu waay.
Booy 5 tonnes moo doon sangoo si rond.
Waaw, 5 tonnes.
Léegi nee na pale moo des te yaa koy yóbbu. Ma ne ko Moom li muy rëy yëpp.
Loolu la moom. Pale bi ma jaaxal.
Fa pale bi.
Ak élection yi.
Ak élection yi.
5 tonnes, loolu rek moo jox, loolu ma jaaxal. Pale bi daal moo ma jaaxal.
Daal, waaw.
Dañ koy seetaat pale bi.
Waaw.
Xoolal booy bi, sunu booy bi tamit ndeysaan, caatu daaw dafa Nekk xale, nekk ci yoon, Yàlla ko Yàlla dafa cat.
Ñëw bi rafet na.
Booy yi nekk combat ak ñoom macca, ñu am combat ak ñoom Baye Ndiaye, Youssou Ndour tam am na combat, ñu am combat Guédiawaye yëpp, Yàlla na Yàlla may na.
Ñaanal Nandi Fall, Nandi Fall ñaanal ko.
Di ñaanal sama rakk ji.
Ñaanal Nandi Fall boobu lan la?
Waaw, Nandi Fall sama booy la.
Ñaanal ko.
Yàlla na ko Yàlla may na sama jaay, comprendre nga. Di ñaanal suma rakk ji Balla Gaye 2, le 1er janvier, Yàlla may ko ndam lu seddu guy. Combat yi mu jëm, Yàlla may ko ci ndam tamit, musal ko ci cat ak làmmiñ, ndax cat dafa mees.
Musal ñu si cat ñun ñëpp.
Yaa ñun ñëpp ak mboolem ji. Waaye moom ñeenti combat fu waaye tourné naan 4 combat, 4 combat, Yàlla na ko Yàlla musal.
Yow mi jël trois nag, yow mi bëgg a jël trois nag.
Yàlla na ko Yàlla musal, Yàlla na ko Yàlla musal cat. Comme di ñaanal xale yi amagul combat, yàlla na Yàlla may combat, muy Lac de Guiers 2, ñoom saa kees, ñoom ñëpp ñu amagul combat. Guy gi combat mu jëm tam, Yàlla may ko ndam. Képp ku nekk Guédiawaye te am combat, Yàlla na la Yàlla may ndam. Di ñaanal sama monsieur le maire Aliou Sall, Sall Ngaala Buur Gërë Lam Tooro borom Guédiawaye, ak Lat Diop, directeur lance futur maire de Golf. Comprendre De Golf Sud.
De Golf Sud.
Di ñaa Jali Jàmme.
Kii mën na la nga.
Ca Sweden.
Di nuyu waa Thiaré Ndial gii.
Maa ngi nuyu Jali Jàmme ca Sweden. Sama jigéen la, sama xarit la. Ak Madeleine ca Atlanta, Madeleine ca Atlanta. Di nuyu sama yaay ji Adja Gass ca Angleterre, ah, ak Ndey Maada Baro, Ndey Maada Baro, ñoom ñëpp maa ngi Sama jigéen.
Di nuyu waa Jaxaw Siin yëpp. Waaw.
Waa
Waa Thiaré Ndial.
Boobu la yaa ngi ratatat di wax te néew ma la noppil.
Ñoo leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu nag ki nga xamante ni moo di Badara Ndiaye, le régisseur des bourses, moom tam bëgg na mairie ba fële sa Thiaré Ndial gi. Ñu ngi koy bëggee di ko ziar. Di nuyu tamit suñu grand frère Moustapha Wade, moom tam si ñu bëgg mairie ba la ak Fat Kiné, yaakaar naa moom lañ investiraat, ñoo ngi ko nuyu di ko ziar. Biram Touré mooy maire Guèye, maire Jaxaw Siin, ñoo ngi koy nuyu de passage. Waaye ki nga xamante ni moo di Thierno Sylla tamit, ñu naan ko Zeydane, moom tamit dafa bëgg, mais élection yi daal na si Yàlla si jajjañ, Yàlla def jàmm, ndox bu sedd guy, parce que ñëpp waaw.
Ku liggéeyul daal sa gox nan la wàcce.
Jeex na.
Ku liggéeyul nan la wàcce. Di jàppale sa gox, mbër yi am combat, ñu lay wër mënuñu laa gis. Maire bu ko def Guédiawaye di nga dégg sa musiba. Autorité bu ko def Guédiawaye bëgg naa di nga gis sa musiba. Mbër yi am combat, ñu lay wër mënuñu laa gis. Ku ko def Guédiawaye di nga am combat. Di nuyu ñëpp, laay bu def, waaw. Ndax borom Sandaga, di nuyu ñëpp waa Sandaga.
Di ko ziar depuis Tëngéej, booyam la, ñu ngi koy bëggee, di bëggee ñëpp. Adama Diouf, le dernier Sara Senghor, kooku sama boy la, ñoom Issa la fu Boucar Dieng, mafia bi yëpp.
Joxewul dara de.
Joxewul dara de. Sara Senghor, téléphone bi nga digg Adama Diouf na nga ko jox.
Petit, petit, petit sama transfert bi.
Waaw.
Petit, maa ngi koy gërëm, goro Youssou Ndoye.
Di nuyu waat Seydou Dabo borom Suisse Gold, ñoo ngi koy bëgg.
Youssou Ndoye international, sama rakk ja. Maa ngi koy gërëm di ko Seydou Dabo kenn du moom, Seydou Dabo jaar fii.
Di ko ziar. Moom nag nee na nee na léegi Adama Diouf mooy mbërëm, comme Adama Diouf daan na Adama Diouf daan na Wuli.
Seydou Dabo Waxul waaw. Waxu la ko de, Seydou Dabo waxu la ko de, yow saytaane nga. Seydou Dabo waxu la ko, dimbali ma, Seydou Dabo waxu la ko.
Adama Diouf daan na
Bàyyi si yi ngay def, affaire naafeq yi ngay def. Président Mamour Kandji borom Mbour Géej, gërëm naa ko, sant naa ko, nuyu naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ku ma tudd rek maa ngi jégalu.
Léegi mën nga
Ndax man bëgguma kenn mere ma.
Di nuyu waa Mbour.
Carte d'identité bi dama ko photo, naa la envoyé photo bi.
Envoyé ma ko.
Envoyé ko.
Non, jël ko, jël ko.
Waaw, moo gën.
Jël ko, kii duma ko gas, duma ko suul, dama ko ñëw.
Yóbbu ko, da nga ko yóbbu Mam Ministre.
Oui.
Mam Ministre lañ lay yóbbu.
Non, kii nag
nee na.
Ma koy yóbbu, man maa ko.
Nar na am saat nag, ndax Wuli dafa doon wax.
Kii Waaw, di saboté, waaw.
waa Mame Midi dex bi di. Dootu ko dolli.
Man wax kan?
Mame Midi moom du ci wax dara de.
Man waxuma dara.
Kooku moom da lay yee guddi, Mam Ministre.
Mam Ministre.
Kooku guddi la lay yee.
Yow dimbali ma man.
Guddi lay yee de.
Waxuma dara Mam.
Kooku mooy rabu sin.
Waaw, waxuma leen dara waa Mam Ministre.
Waaw, waxoo leen dara, voilà, kon baax na kooku.
Ah mbokk yi, bés baa ngi noonu, le dimanche 7 novembre ca arène nationale, Baba Diaw ak waa Thiam Production ñoo woote lamb ju mag ci diggante Quench bu Lansar ak Double Moteur bu Rëbës. Bu leen fàtte benn yoon ne lamb ji en direct lay doon, pay per view en exclusivité ci seen affiche.com. Même boo nekkul Sénégal, nekk ci bitim réew, mën ngaa yónni sa xarit wala sa mbokk mu jëndal la sa code. 1500 francs rek lay jar, daal di lay yónni waar code bi ak foo mën a nekk ci àddina di nga ci mën a seetaan sa lamb. Pour nga jëndal ko ko nag, yow ak sa Orange Money, da ngay def #144#, daal di bës 5, def étoile, def 346 360, def étoile, def 1500, daal di def dièse, def OK. Après nga daal di dugal sa code secret. Ci noonu dinañ la yónnee benn SMS ak benn lien boo xamante ne ni boo ko bësee moo la yóbbu directement ca làmb. Bu fekkee ni da ngaa bëgg a jënd ak sa carte bancaire itam, yomb na torop. Da ngay dem ci seen affiche.com, nga daal di cliquer ci événement Quench ak Double Moteur. Après nga daal di bës connexion par mail. Ci noonu nga daal di dugg, daal di topp instruction yi nga xamante ne ni ñu ngi la koy wax.